Bu waree woote, Ousmane Sonko la ñu war a njëkk a woo. Waaw.
Waaw.
Moom d'accord na ni, moom affirmé na ni moom moo yabal foofu, moo yabal takk der yi pour ñu dugg fa. Abdoulaye Ba dafa daanu, dañ koo dóor bal, dañ koo lii, xaw ma ñu lu ko rey, mais même bu fekkee dafa daanu, lan moo tax mu daanu? Parce que takk der yi ñoo fa dugg, te moom il a même dit que ni gars yi defee intervention bi moo baaxul. Moom nee na moom moo joxe instruction, mais ni gars yi defee instruction bi moo baaxul. Léegi instruction boo ko joxee, bu njiit joxee instruction bu baaxul, bu joxee instruction te jafeñ ko ñu baax, keneen ka lañ war a wàccee?
Ki joxe institution bi.
Amoon na ci jamono yi
Bu amoon dignité sax, loolu ñooñu dañuy kii.
Amoon na jamono ci Cheikh Béthio, manifestation ya, kan lañ wàcce?
Cheikh kii.
Ministre de l'intérieur ba lañ wàcce, moom moo joxe woon instruction, muy Mbaye Ndiaye je pense. Kon kay ministre moom assumé na ni moom moo joxe instruction pour ñu dem fa. Te loolu lu mu feeñal tam ndaak Mooy gouvernement moom seen bopp de.
Mooy lan?
Sonko mooy buum mi.
Ah bon?
Quand tu dis que man maa woo le ministre de l'intérieur ne ko yabalal gars yi ñu dem, kon le ministre de l'intérieur moomul boppam.
Ah mais ndax naa ne chaque jour gars yi ils sont en dictée, ils travaillent en dictée préparé.
Kon bu ñuy wax ni kon Ba maître Bamba Cissé, kon Ousmane Sonko la fi nekkal, point barre.
Rédaction, quoi. Moom nëbbantuwul.
Kon c'est clair. Loolu maanaam tey Yàlla moo lay waxloo, moo lay wax ne nag tey étudiants yi ñoom ñoo war a jël nag seen responsabilité. Yéen ñi ngeen doon xeexal démb te waxu leen da xeexu leen woon ndax bourse, ndax Macky Sall même bu bourse daan tardé sax 2 fan la, yéen a ngi jot seen doon seen bourse normal. Kon li taxoon ngeen xeex muy Ousmane Sonko bi taxoon ngeen xeex tey, moom moo taxaw ne mënoo leen ko teg pression, te moom moo taxoon démb ngeen teg pression Macky Sall ba nit ñi di taal ba taal amphithéâtre lañ taal ah.
Oui.
Ba saccagé université ndax benn nit.
Ak bureau des archives aussi.
C'était très grave, kenn musu koo gis.
Temple du savoir.
Manifestation yàgg na di fi am. Jamonoy Abdoulaye Wade ba léegi nii kenn musul gis am sañ-sañ di taal université ci nguuru ci opposition wu Ousmane Sonko ca la amee woon.
Musul am.
Te kooku noonu démb doon fa ñëw ngeen koy xeexal di ko jooyal, tey moom moo ne mënu leen ko teg pression.
Dëgg la.
Mënu leen ko teg pression ba mu def lu mu bëggut a def. Te pendant ce temps muy denc seeni bourse wala di tëj ay restaurant, mais ay député mu leen jëndal ay oto yu 50 millions.
Dëgg la.
Te ñun waxuñu député du am oto de, mais dafa am ay priorité. Pendant ce temps yaa ngi jël 5 milliards Di ko 5 milliards di ko jox sa ay ndaw yi doon toj ak di taal.
Soixante wax dëgg la.
Léegi yow amoo yërmande ci étudiants yooyu nga xamante ni amaana seen loxo jotul seen ginnaaw, wala seen waajur yi jotul seen loxo jotul seen ginnaaw. Bi ñu demee bërki démb ci kër Abdoulaye Ba, yaa ji ni mu doon jooyee c'est da ngay gis nit ki non boo fa tegee sa bopp rek di nga xam ni lii jaaduwul, parce que ñun yaakaaruñ ko woon ci nguuru ñii.
Non.
Ñi doon woote rupture, ñu doon wax ni tey suñu ay doom yu ñu rey, man loolu moo ñu gën a bett. Yaakaaruñu woon ci nguur bi dina am nit ku ci gaañu, sa bët di ci yàqu sax, astamaak nag nga ciy ñàkk sa bakkan. Barki de maa ngi gis benn réaction benn kii étudiant ne waaw, nee na ñun ñi dañuy wax Abdoulaye Ba dëgg la, ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais tey ñi ci ñàkk seen bët, ñi ci ñàkk seen tànk,
Oui, bien sûr.
Ñi ci patt wala laaj laaj laago.
seen cër, waaw, patt wala Laaj muy lu doy waar. Tey bés bi ñu leen di songu, encore une fois mu tax ma ne yoon Ousmane Sonko la wala njëkk woo. Bés bi ñu leen di songu étudiants yi, bés boobu xeexuñu woon, Cheikh. Étudiants yi ñu ngi woon seen biir néeg yi.
GST moom lañ décrété woon.
Mais bien sûr. Léegi yow tey nga ñëw songu leen pour lan? Ba dem di menacer naan dama fay def police, c'est du jamais vu. Maanaam daal tey li ñu doon xaar démb, maanaam encore une fois déception ñëwti na ci étudiants yi. Pendant ce temps ñoom ñu ngi organiser ay ndogu. Déception ñëw na ci au fin fond ci àll bi, nit ñi ñoo xamante ni ñu ngi bëgg am ndox, amuñu ko. Li ëmb ci Sénégal di metti moo bëri. Dafa laal dañu étudiants yi, dafa feeñ rek, mais secteur yëpp. Ana tey enseignants yi ñu ngi bëgg a dee. Tey yow am nga jotu tey di organiser ay ndogu. Li nga doon jiiñ démb Macky Sall naan non, palais ba kenn waru ko def partisanerie, tey mun nga ko def partisanerie parce que yaa ngi woo sa ay député, yaa ngi woo sa ay nangam, yaa ngi woo sa ay nangam pour ñu ñëw di ndogu. Maanaam daal déception am na et que étudiants yi nañ jël nag ñoom seen responsabilité. Lii dëgg mooy dañ ko fajal seen bopp. Loolu mooy dëgg de. Ñoom ñoo xeex démb pour am li gën. Tey nag ñëw na, am ngeen li ko gën a yées.
Jërëjëf.
Fajal leen ko seen bopp, loolu mooy dëgg.
Aca Cheikh, ñëwoon ci l'ambassadeur.
Waaw, ba écoute, Kaaw Wax nañ ci fii lu bare bare, mais dafa bokk ci front social yi nga xam ni ñu ngi ñëw.
étudiants yi, rapidement. Presque là.
Front de contestation, xam naa di nga ci ñëw par rapport ak grève.
Grève des enseignants bi moom la ñuy tëjee tey.
Le problème que Sénégal traverse actuellement, c'est que Sénégal dañ ko teg ci loxo nit koo xam ni il est devenu paresseux, c'est-à-dire Sonko la ñu jox Sénégal ni ko doxalal. Sonko, bul fàtte, 2014, 2015, 2016 lañ ko radier ci fonction publique. Depuis lors liggéeyatul, c'est-à-dire dafa murtat. Nit bu demee ba ay cëram tàmmatul liggéey, kooku il est inutile à sa société, c'est-à-dire il n'a pas la capacité, amul capacité wu xalaat.
Xam nga, wax naa la ko fii bii passé, man ne la Ousmane Sonko ak mbërëngaan, xam nga gunóoru mbërëngaan lay la.
Waaw, bii bërëng noonu.
Moo ko ëpp njariñ ci réew mi.
Dafa am lu muy bërëng sax.
Waaw, dama ne la moom day jël ñaari tànkam dem ba ca àll ba tibb aw maara day taali. Di ci sonn waajile, di ci daj coono bu bare bare. Waaw, nga koy gis mu koy bërëng nii, nga xam ne mu ngi liggéey, kooku moo tane Sonko ci réew mi.
Ndax kooku mi ngi bërëng.
Voilà. Maintenant étudiants yi, li ñu subir moom la Sénégalais yëpp di subir ci jugement bi Yàlla def suñu diggante ak président Macky Sall. Moo tax man la semaine passée, régime bi ak Macky day mel ni Maupassant ak Gustave Eiffel. Gustave Eiffel moo construire monument bi nekk France, la Tour Eiffel, nga xam ni mooy indi ay millions de millions d'euros dans le cadre du tourisme. Maupassant dafa nekkoon bindkat, bañoon ko lool, contrôle projet bi, daan ci bind ay livres di ko dénigrer ba tuddee ko le suppositoire criblé de trous. Mais saa yu daan bind ci biir monument bi lay dem yéeg ci restaurant ba, fa lay toog di lekk di bind. Te li muy bind lépp mooy nu mu saaga affaire bi. Journaliste yi fekk ko fa ni ko: "Yow yaa ngi xas kii di ŋàññi li, mais pourquoi ngay dugg fii di fi toog?" Mu ne: "C'est le seul endroit où je peux rester à Paris sans la voir." Comprendre nga?
Sans la voir.
Oui, sans la voir mooy fu ma mën a nekk ci biir France te du ma gis monument bi. Ça veut dire que mu ngi lay magnifier malgré contre na que monument bi am na benn représentativité. Vous voyez ce que je suis en train, voilà. Donc loolu moo dal Sénégalais yi ak nguur gi ñu nekk ak Macky Sall. Malheureusement, ñi ma yërëm mooy ñi nga xam ni topp nañu leen, waaye loolu c'est normal. Gis nga comportement yi am ci nit ñi ci seen catégorie day am ci mala yi. Xam nga les abeilles mooy yemb. Damay expliquer quoi. Dañu mës a ñëw seet si ma ni ma: "Cheikh," ma ne ko mën leen naa ñu ne ma li ñu gën a réccu ci suñu àdduna mooy temps bi ñu perte ci yedd weñ. Weñ, xam nga yemb ak weñ ñoo bokk catégorie, sorewuñu.
Non.
Yamb yi nee nañ ma dañoo perte temps bu bari ci woo weñ yi di leen yedd pour ñu bàyyi puub yi ñëw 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 ci lem ji. Mais saa yu ci paree rek weñ yi daw delluwaat ci puub yi. Xaw ma la comprendre nga li may expliquer. Noonu la mel ci société bi. Am na ñoo xam ni bu ñu xasee topp benn affaire dañuy gumba.
C'est-à-dire dañuy ñeggi daal.
Day bañ jooy bu dee.
Jour bi xam nga ci paaloo ah. Nee na
Voilà, donc malheureusement pour notre société.
Non, c'est que Cheikh Thiam moo yor ay métaphores yu doy waar.
Moom kay.
Ay métaphores yu Cheikh xanaa doon bind ay kii texte rap.
Loolu war a def.
Non, Cheikh day bind ay texte rap.
Ak ay rap.
Xam nga, si on se souvient bien, yàggul dara. Boo analyser yëf yi, le ministre de l'Intérieur xam na ne il a exécuté des ordres yoo xam ne waru koon a def. Soit rëccu na wala il sait que il ne devait pas le faire. Il devait pas le faire, moo tax mu doon ut ay excuses.